Mbokk yi, sunu mbokk yi nga xam dañ doon demander asile, ñu bëri dañu yaakaaroon que ni seeni mbir jeex na ci yaakaar, rawatina nouveau règlement étranger bi nga xamante ni dina dugg à partir de mai 2025. Mais nag xibaar yu yaakaarlu am na ci yoo xamante ni xëy na mën a nekk yu bénéfique bu baax a baax a baax, parce que règlement bu bees bi, boo leen xoolee ni mu tëddee, à partir de 19 mars, képp koo xam dañ la denegar après 19 mars, doo mën a jot ci résolution bu firmé pour mën a dugg ci loi bees bi pour entre le 20 mai 2025 ba le 20 mai 2026 nga mën ci bokk. Mais nag am na beneen xibaar, maanaam noticia boo xamante ni noticia bu neex la, boo xam mën na leen mën na dalal sunu xel, dalal sunu xel sunu frères yi nga xamante ni nii, sœurs yi nga xam dañuy dugal li nga xamante ni mooy asile, wala demoon nañu ba seen yaakaar jeex si, ñu doon xaar 2 ans. Ki nga xamante ni mooy Pilar Cancela, moom mooy secrétaire del Estado de Immigration, génn na expliquer que ni état bi ak ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllu étranger ñu ngi xalaat naka la ñuy fexee ba dimbaliwaat ñi nga xamante ni dañu demandé woon asile te loi bu bees bi nekk loi boo xam daf leen perjudicar. Perjudicar mooy maanaam nekkul loo xam daf leen di dimbali bu baax a baax a baax. Donc mën nañu yaakaar ci ay bés yu néew, wala ñu yaakaar xëy na loi bi bala muy génn, wala même bu génnee, dina am yeneen i mbir yoo xamante ni dinañ ko génnee pour mën a yombalal ñi nga xamante ni dañu nekk ci situation bu difficile ci wàllu asile yi, maanaam ñoo xam denegaaragun leen, dinañ leen denegar ay bés yuy ñëw ci kanam. Ñooñu ñu xool possibilité pour mën leen dimbali ñu mën a am papier, wala ñu mën leen dimbali seen intégration, wala liggéey bi nga xamante ni ñu ngi doon liggéey mu bañ a nekk liggéey boo xam liggéey bu naax saay lay doon. Donc liñ ci mën a xam mooy amagul benn décision bu firme bu ñëw, waaye mbégte la ñu xam ni état bu Espagne, mbégte la ñu xam ni ñiy liggéey ci wàllu immigration xam nañu coono yi nga xamante ni ñuy dugal asile ñu ngi ci am actuellement ni ci wàllu règlement bu bees bi. Te puisque ñoom dem nañu ba ni ñu ngi xalaat pour man xool nun leen dimbalee, donc bu kenn perte li nga xamante ni mooy espoir. Képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi, yal na Yàlla dimbali la nga mën a bokk ci yombate yooyu, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.